Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi jiitalaat sant sunu borom subhanahu wa taala, sàkku ndimbal ci moom, di julli di sëlmal ci sangu-sang yi yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Demaat yéene dellu ci waat ci jotaayu fàttaliwante yi ñu baaxoo di ànd ak yéen ci téere bi Yàlla bu tedd bi di alquranul karim. Ñu ngi taxawoon ci 20eelu aaya ak 6 ci saar wi di suratul maida. Waxi borom bi subhanahu wa taala wax ne am na ci aw nit yoo xam ne Yàlla moo tëj seen ak gis, tëj seen xol, nga xam ne danañ toog di déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye duñu mën a dégg di ko jëfee la nga xam ne moom lay wax. Yàlla defal yonent bi wane ne ñii kaawteef bu mu leen mën a andil, aaya bu mu leen mën a andil, du tax ñu gëm. Loolu la wax gannaaw audu billahi mina shaytaani rajim. Wa minhum man yastamiu ilayk, am na ci ñoom koo xam ne daf lay déglu, waaye wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu, ñu def ci seen xol ya ay muuraay ba mun ñoo dégg déggu jëfee wala déggu understand. Wa fi aadaanihim waqran, seen nopp yi ñu def ci ay saañ. Wa in yaraw kulla ayatin la yuminu biha, suñ gisee bépp kaawteef, bépp aaya. Waa ñu ngi ñëw, xanaa aaya bi mujjoon rek. Waaw. Hatta ida jaa'uka yujaadiluunak, ba buñ la dikkalee di dàgg sante yow, yaqulu alladina kafaru in hada illa asatirul awwalin. Su ko defee ñi weddi ñoom loolu mën a war dañ naan lii ay nettali ñu jiitu la ñoom. Su ko defee suñu borom nag tey mu ne wa hum yanhawna anhu wa yanawna anhu. Wa hum ñoom yéeféer yii yanhawna ñu ngi tere anu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yanawna ñuy sori anu ci moom. Dañoo boole di tere ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen ron ñu déglu yonent bi wala ñu gëm ko wala ñu topp ko, waaye ba pare ñoom dañ koy sori. Ñu boole kon jëf ak wax. Wa in yuhlikuuna, Yàlla mu ne déet ñuy alag, illa anfusahum, lu dul seen bopp, wa maa yash'uruuna, waaye duñ yëg de. Ndax loolu ñuy def ñu ngi jàpp ne yonent bi la ñuy lor, waaye seen bopp nekk la ñuy lor, ndax bu ëllëgee ñoom ñoo koy góob la nga xam ne moom lañ jiwoon. Yàlla mu ne walaw tara wala walaw teree, soo gisoon yow mi di déglu alquran wala yow yonent bi, it ba nga xam ne wuqifu, taxawal nañ leen ala naari ca kaw ca kanam sawara, fa qaalu ñu wax yaa laytanaa, aka yellantoon ñun nurat ñu delloo ñu àdduna, wala nukadibu duñu weddi bi aayaati rabbina si aaya suñu borom, wa nakunu ñu nekk minal muminina bokk ci way gëm ñi. Su boobaa kon ñoom danañ xam ne kon ñoom seen bopp lañ ñoon lor, ndax bu ñu demee ba jàkkaarloo sawara bam leer leen ne sawara ji lañuy dugg, su boobaa danañ yuuxu ba seen yuuxu mën a yem, danañ mébét fa mébét mën a yem, Yàlla delloo leen àdduna, su ko dee ñu bañ a weddi lañ doon weddi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk boo passé na, Yàlla na suñu borom musal. Yàlla ma ne balli fi nekk badaa biir na feeñ na lahum ñeel leen maakaanu lañ nekkoon yuxfuuna daan ko nëbb min qablu njëkk de. Waaw, walaw ruddoo bu ñu leen delloo woon la aadu danañ dellu li maa nuhu anu ca lañ leen tere woon de. Waaw, mu ne bu ñu delloon àdduna tamit dañ fay nekkaate caaxaan rek. Wa innahum naka ñoom ñii la kaadibuuna way fen lañu de. Wa qaalu wax nañu ne in hiya déet lii illaa xayaatuna lu dul sunu dund gi adduniyaa bu suufe gi.
Wa maa nahnu, déet ñun, bi mabuusiin, ñu nekk ñu ñuy dekkal. Ci àdduna loolu lañu waxoon, tey jii loolu la ñuy wax, dund àdduna rek moo fi nekk, amul beneen bés, amul beneen dund. Suñu borom mu ne walaw tara wala walaw tere soo gisoon id ba nga xamee ne wuqifoo taxawal nañ leen ala rabbihim seen kanam borom. Qaala mu wax moom Yàlla ne alaysa hada bil xaq, kanaa lii nekku dëgg? Alaysa ndax nekkut hada lii bil xaq ci dëgg? Qaalu ñu wax ne balaa, ah kay, wa rabbina, gëñ nañ suñu borom ne lii dëgg la. Ndax booba lañ jàkkaarloo mën ko weddi. Su ko dee qaala dana wax moom Yàlla ne fa duuqu, mos leen al azaba mbugal mi tey, bimaa kuntum ci sababu la ngeen nekkoon takfuruun daan ko weddi Yàlla de. Moo tax Yàlla mu ne xat ci dëgg-dëgg xasira pertina alladina gaa yi nga xam ne kadabu ñoo weddi bi liqaa illah ci dajeg Yàlla, xatta ida jaatuhum ba su leen ñëwalee assaatu bis penc baxtatan ci mbetteel, qaalu danañ wax ne yaa xasaratana, yiim nañ suñu pertange, ala ma farratna ca la nga xam ne sàgganoon nañ fiihaa ci bis bi de. Waxum ñoom kere bés boobu yaxmiluuna danañ yenu awzaarahum seen bàkkaar ya ala zuhurihim seen kaw gannaaw ya. Yàlla dama ne alaa, Yàlla mu ne alaa dama ne saa a ñaaw na maa yaziruun lañ yenu kere de, mooy bàkkaar. Yàlla mu ne wamal xayaatu dunya, dee dund àdduna bu suufe bi, illaa laibun, lu dul mu mel ni ak fo rek wala hawun ak ay caaxaan. Yàlla lim ñurulee àdduna ci ñu bëri dafa mel ni fo bu xale nga xam ne dafay nekk ci loo xam ne du ko jëriñ dara, coono la ci amee, waaye nag lu mu boni boni mun naa am dana ko kontaan loo, mooy layib. Lahu nag ñu ne su demee ba nga xam ne lii mu nekk di ay fo tere na ko def lu gën a am solo wala tere na ko def lu am solo, boobaa lahu lay doon. Moo tax xale dañuy wax layib, su dee mag la ñu ne lahu. Moo tax ñu ne Alxuraan li bëri day jiital layib ci lahu. Waaw, àdduna ni mu mel diggante bu gaaw ak soppeeku ak jóge fii noonu rek la mel, amul benn njëriñ lu dul rek loo xam ne nit ki da cee nekk ci jaamu Yàlla ak lu Yàlla dig.
Waaw, lahu. Xanaa kon musique yeeg làmb yeeg
yëpp day dugg ci biir. Waaw, yëpp day dugg ci biiram, ndax yooyu nga xam ne fooy kese la ba pare daf laa dox sa diggante nga nekk ci li am yitte, lu am njëriñ, su boobaa laxaw lay doon. Yàlla mu ne wala daarul axiratu, giñ naa ne bis bu mujj bare, xayrun moo gën lilladina ñeel gaa yi nga xam ne yattaqoon dañu ragal seen borom de. Afala taaqiluuna, kanaa du ngeen xelu dabaatal góorgóorlu. Yàlla mu ne xat ca dëgg-dëgg naalamu danañ xam innahu naka mbir tey mbir la yuxzinuka dana la naqari lool wala dana la jàqaloo alladi li nga xam ne yaquluun ñu ngi koy wax de. Waaw, yéen Yàlla wax yonent bi ne ko nag xam nañ ne dëgg-dëgg du la neex li nga xam ne ñu ngi koy wax, naan la njabarkat ngaak, ab gisaanekat ngaak, lii ay fen laak, li ngay wax du dëgg ak loolu moom xam nañ ne dana la tiis. Fa innahum naka ñoom ñii laa yukdibuunaka duñ la weddi, weddiwuñ la, ndax ñoom ñu la fi tuddoon as-saadiqul amin, ndax ñi la dëggaloon démb d'accord ne yaa gën a wóor ba buñ daan dénkaan yow la ñuy dénk, kon weddiwuñ la. Fa innahum laa yukdibuunaka lu fi ne walakinna waaye az-zaalimiina tooñkat yi bi aayaatillaahi ci seen aaya Yàlla yajhaduun lañuy aaya Yàlla yi lañ weddi, waaye yow weddiwuñ la, ndax yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nañ la, miin nañ la, wóolu nañ la, waaye ba nga àndee aaya Yàlla nag ci lañ weddi. Ca loolu lañ la wax tuddee fenkat, ca lañ la tuddee njabarkat, ci lañ la tuddee leen. Kon nag Yàlla amee seen biir. Su ko defee kon yow bul am loo ci naqari, bu ci rey sa bopp. Wala xat ca dëgg-dëgg kudibat weddi woon nañu rusulun ay yonentu min qablika njëkk la, fa sabaroo ñu muñ ala ma kudibu ca lañ leen weddi woon, wa uudu ñu lor leen lor yi bëri, hatta ataahuma dikkal leen nasrunaa sunu ndimbal. Kon kenn musta am jàmm. Wala mubaddila déet aji soppi li kalimaatillaahi ñeel kàddu Yàlla yi de ak ay ndogalam. Wala xat ca dëgg-dëgg jaa aka dikkal na la min naba'il mursalina ci xibaar yu rëy yu ajoon ca ñuy yónni woon de, fañ jaar ak seeni nit. Wa in kaana ndem nekk na nag kabura di rëy alayka ci yow iraaduhum seen dëddu gii ñu dëddu la, ba nga bëgg a jël see pexe bopp nag, fa in istataata ndem attan nga an tabtaxiya nga sàkku nafaxan ay porox ndoll ay pax fil ardi ci suuf, aw sullaman wala escalier fi samaa yi nga xam da nga yéeg ci asamaan, fa taatiyam nga andi leen bi ayatin ci aaya. Waaw, su fekkee ne da nga jot mbir dafa dem ba aju ci yow kese, nga xam ne ñoom liñ def la naqari ba nga ñàkk a jot xekk ma Yàlla, su boobaa nag gasal pax mi dugg ci biir suuf util leen ay aaya ay kawtif Wala nga yéeg dem asamaan andi la ay kawteef. Kon li mu bëgg a wax rek mooy buñ la jaral yenn yi, yow wooteel joteel pare ci, ndax kat Yàlla moo am mbir. Moo tax tamit kuy bàyyi xel léegi alquran, léegi suñu borom ni muy jëflante yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafay may yonent bi di ko cëral, di ko cëral ba saa wuñ jàppee ne cër bi yonent bi alayhi salaam àgg na cër bi Yàlla rek, Yàlla téye cër ba wan ko ne ko nag Yàlla gën ak man rek. Waaw, moo tax nit ki lu mu bëgg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mu xër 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 ci moom, bu mu xaaja yegg ci ay mbiram mu ko jox cër bi Yàlla. Waaw, su ko defee nag nga bi mu waxee loolu, walaw shaa, bu sooboon ni allahu Yàlla la jamaahum, dana leen dajale ñoom ñëpp ahlu hudaa ci njub. Falaa takunanna, bu nekk mukk minal jaahiliina, ci ñi nga xam ne dañoo réere xekk ba seen borom. Waaw, ndax am na yoo xam ne suñu borom moo koy def. Léegi wala am borom kër goo xam ne dafay xër lool ci yar, xër lool ci mbaax, Yàlla di ko wërsëgal njaboot ñuy baax, di ko wërsëgal njaboot ñuy baax, ba ab bés kam gën a xër suñu borom bañal ko ci, du ko nangu. Lu mu ko digal mu bañ, bu jaaree ndeyjoor mu jaaree penku xam. Su boobaa léegi nga dem borom dem ba ci kanam jàpp commencé sax na ndax man am naa cër ci Yàlla wala lan laa def Yàlla wala nangam. Waaw, su ko dee boo borom moo lay fàttali ne ab jaam kese nga nag, da ngay jéem mu di la defal tawfiix, léegoo-léeg mu nattu la, léegoo-léeg mu am ci say soxna, léegoo-léeg mu am ci say moomeel, léegoo-léeg mu am ci say dëkkuwaay, léegoo-léeg mu am ci say yaram sax, di am afiya ba ca kanam rek benn ñàkk afiya ñëw ci yaram, métit boo xam ne fu nekk nga dem doo ci man dara. Su ko dee boobaa boo demee ba jànki ñànki rek suñu borom wala ay wala borom, waaye soo delluwaatee ci borom bi rek mën naa def lu ko soob. Borom man innamaa yastajibu, naka dana wuyu alladina gaa yi nga xam ne yasmauna danañ dégg de, gaa yi nga xam ne dañuy dégg ba pare di ko jëriñ, ñoom ñooy wuyu ci sa woote bi. Wal mawtaa, ñi dee nga xam ne yéeféer lañu, nga xam ne ñoom ñoo ñi dee ñoo yem, nga xam ne duñ dégg comme ni nga xam ne ku dee du dégg, ñoom yabaasuhum dana leen dekkal allahu Yàlla. Moo tax su borom léegi wala day nirole yéeféer yaa ak ku dee, ndax kiy dund mooy ki nga xam ne dundam mu ngi koy jëriñ ci Yàlla, waaye ki nga xam ne dafay nekk di dund te dund ga jëriñu ko dara ci Yàlla, bu baax mu àtte ku dee. Su ma topp ilay ci moom yurjauna lañ leen di delloo, ci Yàlla la ñuy delloo ñëpp nag. Wa qaalu wax nañu ne lawlaa nuzila, lu tee ñu wàcce alay ci moom yonent bi aayatun kawtif min rabbi gu jóge ca boromam. Qul waxal ne inna allah naka Yàlla qaadirun aji am kàttan la ala an yunazila ci mu wàcce aayatan kawtif wala aaya. Ndax ñun suñ naan lu tee Yàlla wàccee aaya ci moom wala kawtif, wax lañ ne Yàlla mën na ko lool. Walakin waaye aksarum li ëpp ci ñoom laa yaalamuuna duñu xam xikma bi Yàlla ak ay dogalam. Borom mu ne wa maa min daabatin, amul benn daaba luy dox di dund fil ardi ci suuf, wala tairin amul lenn luy naaw wala benn njanaaw, benn picc boo xam ne yatiiru dana naaw bi janaaxay ci ñaari laafam, illa umamun, dara mu nekk ay xeet amsaalukum yu mel ni yéen, nga xam ne seen dund ak seen wërsëg ak dogal yaag seen yëpp suñu borom da ko natt comme ni mu nattee yéen seen dund ak seen mbir. Moo tax nga gis njanaaw yi seen bopp ay groupe lañu, ay famille lañu, ay xeet lañu. Waaw, ana alam boo xam ne yëmbu la, doo leen gis ñu jaxasoo ñu ñoom, am seen i njiit, am seen organise, am seen liggéey, am seen doxin. Nga dem ci beneen alam fekk fa ay baaxoon, nga dem fële fekk fa ay tan. Waaw, illa umamun amsaalukum. Yàlla mu ne maa farratnaa, fàtte wuñu, bàyyi wuñu fil kitaab bi ci téere bi min shay'in ci dara, lépp loo xam ne soxla nañ ko xam, soxla ko ci dund, Yàlla mu ne leeral naa ko. Tàmbale ko ci liñ soxla ci war a dund, nga xam ne nañ ko ñàkk, liñ soxla ci wàllu xelaat war koo gëm, liñ soxla ci waaye ndigal ñu war a def wala ñu war a soxla ci wàllu tere ñu war a bàyyi, yëpp Yàlla na. Su ma topp ilaa rabbihim seen borom nag yuhsharuuna lañ leen pang ñoom ñëpp dajal leen. Yàlla mu ne wala jëna gaa yi nga xam ne kazzabu weddi nañu bi aayaatina suñuy aaya de summun way tax lañu, wa bukmun way luu lañu, mënuñoo wax, fi zulumaati boole ko nekk ci ay lëndëm. Ah, koo xam ne dafa tëx ba pare muuma ba pare nekk ci lëndëm nag dana naqaree xetal. Yal na suñu borom musal. Man yasha ku soob allahu Yàlla yudlilu mu réeral ko de, te boobaa daf koy seetaan rek, soxlawul leneen. Yàlla ku muy gindi ci yërmandeem la lay dugal, kon kim bugg a réeral daf koy seetaan gàtt bàyyi ko. Su boobaa bu ëllëgee nag moo tax kenn du am lay ca moom, ndax ki amee ak gindiku tàllal ko jox ku ko neex, téye ko joxut ko keneen ku ko neex, bu ëllëgee ndax kenn dana ko mën a yedd? Kenn du ko mën a yedd. Moo tax soo demee ci risaala mu lay jàngal ne Yàlla mooy gindi ku ko neex, dëppale ko ngëneelam ak mbaaxam.
Waaye mooy réeral ku ko soob, nga xam ne daf koy fa yaxdulahu bi adli, da koy bàyyee màndo. Mu ngi mel ni yow mi yore sa benn ndimbal, moo xam xaalis la wala mbubb la wala lu mën a doon, dem ba ci pénc mi am ku la ñëw neex la nga jox ko, am koo xam ne la neexul la nga bàyyi ko, ndax dañ la yedd ne la da nga koo jox ki bàyyi ko leen, déedéet. Walillahi almasalul aala. Moo tax mu ne wa man shaa wa man yashaa, ku ko soob, yaj'alhu, mu def ko ala siratin, ci kaw yoon, mustaqim, mu jub de. Yaa nañ si boole ñu si. Qul araaytakum, qul araaytakum, façon yi laaj la suñu borom mu ne ndax gis ngeen yéen seen bopp, in ataakum, ndéem dikkal ne leen adabullahi, mbugalum Yàlla, aw atatkum, wala dikkal leen assaatu, bés pénc, a gayra allah, ndax ku dul Yàlla tadoona moom nga ñuy woo, in kuntum, ne nekk ngeen saadiqin, di dëggu. Waaw, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi woo xërëm yi di leen jaamu, di jaamu leneen lu bokkut ak Yàlla, ndax ca dëgg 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 yéen sa dëgg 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 su fekkoon ne Yàlla dafa wàccee mbugal léegi wala bés penc ci taxaw léegi, ndax da ngeen woo keneen ko bokkut ak Yàlla? Déedéet. Bal li fi nekk iyaahu moom kese tad'uuna mu nga ñuy woo, fa yakshifu, ngir mu wuññi maa tad'uuna ilay, la nga xam ne moom ngeen koy woowee, insha bu ko soobee, wa tansaw na ngeen fàtte maa tushrikuuna, lépp lu ngeen bokkaale. Oto bu ci nit yéegee, ay yéeféer la ak ay naafeq la, lu mën a doon, su oto ba na gërëng ñëpp Yàlla la ñuy dem, subhaanallaahi takarnaasi. Su dee pileen la noonu la, su dee batalu noonu la. Saa wu dara demee ba nga xam ne dara xewut, dara xewut ne doomu aadama yëg na doyee dem rek day dellu ci Yàlla. Wa laqad arsalnaa, Yàlla mu ne yebaloon nañu, yónni woon nañu ilaa umamin, ci ay xeet, min qablika, yu la jiitu, fa axadnaahum, ñu jël leen jàpp leen, bil ba'saa'i, ci ay coono, ay ñàkk, wa darraa'i, ak ay lor, mel ay feebar, laallahum, ngir ñoom, yatadarrauna, ñu mën a toroxlu de dellu seen borom. Fa lawlaa jaahum, lu tee, fa lawlaa id jaahum, lu tee bam dikkalee leen ba'sunaa, suñuy ay, tadarra'u, ñu toroxlu. Suñu borom mu ne am na xeet yu bari yoo xam ne daf leen nattoo woon ba'sa ak darra. Ba'sa ñu ne mën na feeñee ci ñàkk, darra feeñee ci ay lor yu mel ni feebar. Lu waraloon mu di ko na yebal du bañ jaam ñi, du pour alag leen rek, daay pour ñu fàttaliku, pour ñu dellu. Loolu rek la, yërmande la. Yàlla moo tax ma ne fa lawlaa id jaahum ba'sunaa tadarra'u, lu tax lu tee ba leen loola dikkalee pour ñu toroxlu mokk mokk lu defuñ ko. Walakin waaye xasat wow na qulubuhum seen xol ya, wa zayyana taaral na lahum ñeel asheytaanu seytaan maa kaanu lañ nekkoon yaamaloon daan ko jëf de. Fa lamma nasu bañ fàttee maa dukkiru bihi lañ leen fàttee lee woon wala lañ leen doon waaree, fataxnaa ubbi nañu alayhim si ñoom abwaaba kulli shay'in bunti lépp, bunti bépp mbir, te mooy xewal yi, naataange yeeg wér gu yaram geeg loo xalaat rek. Xataa ida farixoo ba bañ kontaanee bi ma uutu ca lañ leen jox, axadnaahum jël nañ leen baxtatan ci mbetteel de, fa ida hum ca saasa ñoom mublisoona ñu nekk ñoo xam ne ñuñ alak lañu, wala ñu ne mublisoona ñu naagu lañu, nga xam ne xam nañu yërmande Yàlla nattuta am. Ndax su borom duñ ko natt ci ay xéewal wala ay neex-neex wala ay jafe-jafe, ndax jafe-jafe yi léegoo-léeg mu ñëw lim ci nam rek mooy fàttali jaamam ñi ndax dañoo fàtte, delloo leen ci yoon wu jub wi. Su boobaa jaam ñi li ñu war a def mooy delluwaat, dellu seen borom. Léegoo léeg nag mu ubbi bunti xéewal bañ jàpp ne lii xéewal la, fekk te yoo bunti duma la. Su nit ñi demee ba naagu ba fàtte ko rek, mbugal daal di ñëw. Te mbugal na moom su xasee ñëw amatul tànk gannaaw. Yàlla moo ne fa quti'a dogeef na daabirul qawmi gannaawu nit alladina ñi nga xam ne zalamu ñoo tooñoon de. Alxuraan dafay waxee noonu. Mag ñi sax dañaa wax naan ñu dog lu bonam. Waaw, fugut futu ndiggam. Su ko defee kon Yàlla mu ne noonu lañ def ña nga xam ne ñoo tooñ. Walhamdu cant lillahi ñeel na Yàlla rabbil alamin, Yàlla borom mi fi de. Qul araaytum ndax gis ngeen in axada dem jël na allahu Yàlla samaakum seen dégg yi di nopp, wa absaarakum ak seen giseekaay yi di bët, wa xatama mu tëj ala qulubikum seen xol yi, man ilaahun kan mooy buur gayrullah ku dul Yàlla yaatikum ku leen mën a andil bihi ci moom. Yàlla mu ne ndax seetantel ngeen seen nopp yi, déggekaay bi su ko Yàlla jëlee ci yéen, wala bët bi di giseekaay su ko Yàlla jëlee ci yéen, wala xol bi waral gis leer Yàlla tëj ko, ndax am na beneen ku ñuy woowee Yàlla ku bokkut ak Yàlla mii ñu xam ku leen ko mën a andil. Fi ñu toll nii li gën a yéeme mooy tey lu médecine advance advance, lu technologie dem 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 ba tey jii nit ku ñàkk ay bëtam ñu delloo ci war ko mënta am.
Nit ku ñàkk ab déggam nopp, nga xam ne ñàkk na déggekaay, ñu andi la ko déggekaay, mënta am. Koo xam ne xol ba dafa tëju, Yàlla kaste ko, ñu gindi ko, mënta am. Yàlla rek ko mën a jox. Yàlla mën undur, xoolal, kayfa naka nu sarifu la ñuy sopparnde al ayaati aaya yi, su ma topp hum ñoom yasdifoona ñu ngi dëddu rek di wan gannaaw. Yàlla mu ne qul araaytakumu, qul waxal ne araaytakum, ndax gis nga neen yéen, in ataakum dem dikkal na leen adabullahi mbugalum Yàlla, baxtatan ci mbetteel, aw jahratan wala mu jàkkaarloo yéen sax, hal yuhlaku ndax danañ alag illal qawmu lu dul nit az-zalimuuna ñi nga xam tooñkat lañ. Waaw, Yàlla mu ko mooy tamit su ngeen nekkee ci ak càggante, ñi war a digle lu baax digle lu baax ba sonn topp lañ leen, su mbugal di ñëw moo xam dafa bette wala dafa ñëw jëhran digg bëccëg, su baa mu ne tooñkat yi la ñuy duma de. Foofu nag bu fekkee ne ña doon jaamu Yàlla, ña doon digle lu baax def nañ leen war, su boobaa suñu borom xàmmee na ñëpp, moo xam xaaju guddi la ñëw, moo xam digg bëccëg la ñëw, su boobaa ñañ war a duma ñooy tooñkat yi. Yàlla mu ne maa nursilu déet ñuy yebal al mursalina yonent yi illaa mubashirina ndere ñu pour bégal ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg, wa mundirina di xupp ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay caaxaan. Waaw, kon ñoom bashir ak nadir ñaar yooyu ñoo mën a ànd. Dañuy bégal ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg ak njub, ne leen am na lu leen xaar ëllëg, mooy teraanga xam suñu borom moo leen ko digal muy àjjana. Waaye ñu nekk ci caaxaan nag mu xuppee leen ñi nga xam ne mooy mbugal. Fa man amana, képp koo xam ne gëm na, wa aslaha mu yéwénal, falaa xawfun déet ragal alayhim di wàcc sa ñoom, wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñu jàq. Wala dina gaa yi nga xam ne kaddabu weddi nañu bi ayatina suñuy aaya nag, yamassuhum dana leen laal al azaabu mbugal bi ma kaanu ci sabab lañ nekkoon yafsuquuna daan ko kàccoor de di ko génn topp. Qul waxal yow yonent bi ne leen laa aqul du ma wax mukk lakum ñeel leen ne indi nekk na ci man xazainullah ndàmbu Yàlla yi, dencukaay Yàlla yi, wala alamu du ma xam mukk alxayba lu fàddu de, wala aqul du ma wax lakum ñeel leen inni nekk man malakun malaayika laa de. Waaw, ndax tamit man dafa am limite bu ma am, man dañ may jottali lool rek may jottali, xër naa nag lool pour ngeen jub, waaye nag yorewu ma ndogali Yàlla ya, xaw ma fàddu li ñëw ëllëg loolu lu ma Yàlla xamal, te tamit du ma malaayika. In attabi'u déet may topp illaa ma ndara la nga xam ne yuuxaa dañ koy wax yu dee ci man de. Su ko defee xul waxal nag hal yastawi ndax dana yem al ama gumba wal basiiru ak kii gis nag. Ah, gumba ak kii gis nag moom ñëpp xam nañu yem. Afalaa tatafakkaruna, kanaa du ngeen xalam, kanaa du ngeen xalaat, xalaat boo xam ne da ngeen ci jul waaru. Yàlla mu ne ko anzir waareel bihi ci alquran alladina gaa yi nga xam ne yaxaafuna dañuy ragal an yuxsharu ñu pang leen dajale leen ilaa rabbihim ci seen borom, nga xam ne laysa lahum déet di leen ñeel min dooni yi walis ko waliyun aji méngoo wala shafiun du aji ramm, laallahum ngir ñoom yattaqoon ñu mën ragal Yàlla de. Waaw, ndax alquran moom ñi nga xam ne lañ ñoo ci jëriñu rek mooy ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla, ñi nga xam ne wóor nañ ne danañ dellu seen borom. Su ko defee ñi moom dañu war di leen xupp ci alquran di leen ko fàttali pour ñu mën a jëriñ. Su borom nag fii la niroog la xewoon ci suratu Abasa, moom la bàmmuwaat fii wan ko ne ko nag diine ji ak mbaax gi ak njub gi amul ségrégation, amul ñuy tànn ñooy kilifa yi, ñooy nit ñu baax ñoom nañ ko war a jox, ñi la ñooy ñu suufe ñi ñoom duñ leen jox, wala ñii la ñuy jiital bàyyi ñi leen. Mbaax gi daal koo xam ne dox na pour jël si ko nañ ko jox ba mat sëkk. Mu ne ko wala tatrudi bul dàq alladina gaa yi nga xam ne yad'una dañuy woo rabbum seen borom bil ghadaati ci suba yi wal ashi ak ngoon yi, yuriduna di bugg wajhahu jëmu Yàlla ja, ndax maa alayka déet di la war min xisaabihim ci seen réglé min shay'in ci dara, wa ma min xisaabika déet ci sa réglé yow alayhim di leen war min shay'in ci dara, fa tatrudahum nga dàq leen, fa takoona nga nekk min azzalimina ci tooñkat yi de. Waaw, gaa yi nga xam ne dañuy ñëw bugg mbaax di ko jël ci yow, xam ne ñoom suba ngoon dañuy tudd Yàlla, jëmu Yàlla rek tax ñu ñëw ci yow, ne ko ñooñu moom bu leen dàq mukk, ndax ñoom suñ jëfee lu baax seen bopp lañ ko jëfal, suñ jëfee bàkkaar seen bopp la. Comme ni nga xam ne yow say jëf yu baax yow lañ koy fay, say bàkkaar yow lañ koy def. Kon saa yoo xam ne dàq nga leen rek da nga bokk ci tooñkat yi. Su ko defee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax musa dàq ñi nga xam ne ñooy fuqaraaw yi. Léegi nag Yàlla muy leeral li tax mu def ñi am ñi ñàkk.
Non, xam naa xisa bi. Maanaam comme sëriñ, sa taalibe yi nga nekk.
Waaw.
Pour ñu ngi ñàkk. Pour am ñeneen ñu nekk fale si business si teeru bi fële. Ñu ñëw ñi nga dàq.
Nga ñëw dàq ñii day am.
Parce que ñi ñoo nekk ak ñoom bés bu nekk.
Bët bu set.
Waaw, ñoo lay demal tool, yow ak ñoom yéenay ànd. Te bul gis keneen jóge Dakar rek.
Andi pajero. Day faral di am léegi-léeg nga nekk ci barab yoo xam ne barab yu mel noonu la, su ko defee fa ngeen toog am seen position, benn waay jógee fële rek, su ko defee yéen dootuñu leen yëgati sax yéen. Waaw, seen wax sax kenn dootu ko déggati. Moom balaa ñoo gestu di leen xoolaat rek fekk ñi la dem nañu. Su ko defee loolu islam daf koy bàyyiloo xel. Léegi nag li tax Yàlla def xikma bi nekk ci Yàlla bind ñii mu jox leen daraja, ñii mu xañ leen, ñii mu jox leen alal, su borom dafa nattu kenn ku ci nekk ci morom. Borom alal ji su borom mu ngi koy nattu ndax alal ji dana gestu ñi nga xam ne ñoo amut, wala dafay jàpp ne moom moo leen gën féete leen kaw. Ki ñàkk tamit ndax dañ koy nattoo ki am, ndax dana muñ ñàkk gi wala dafay xañaane ki nga xam ne moom moo am. Su dee daraja yi tamit noonu la. Yàlla mu ne wa kadaalika naka noonu fatannaa lañ fitnaa leen nattoo baadahum ñenn ca ñoom bi baadin ca ñenn ja de, li yaqulu ngir ñu wax ñoom ñi nga xam ne ñooy borom daraja yi te amuñ njub, aha ulaay ndax gaa yii le te mooy woy ñàkk yi woy néew daraja te di jullit, man na la xéewalal allahu Yàlla alayhim ca ñoom min bay na suñ diggante. Loolu feeñ na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko joxee nubuwa gi, dafa am ñoo xam ne ñoo ko ëppoon daraja ci biir Màkka, ñu xeeb ko loolu, waaye ndax as jirima Abu Talib bi wala jirima Abdallah bi moom la ñu jox nubuwa. Te xissa am na ci diggante bi nga xamee ne Axnas bun Shariq ak al Mughira ak Abu Jahlin bi nga xam ne dajee nañu daan laqatu di déglu yonent bi alayhi salaatu salaam li nga xam ne mu ngi koy jàngale, ndax ñoom dañ doon tere gaa yi déglu, waaye dañ doon laqatu di déglu. Wax nañu benn bis bi ñu dajee foofa ba ñuy delluwaat dañoo yeddante ne waaw yonent bi daal ko kenn déglu, ndax ñun ñu ngi ay xale yi waaye ñuy laqatu di ko déglu, ndax ñoom xam nañu li yonent bi wax ni du waxu nit, ba amuñ sago ci déglu gi. Léegi nag ñu yeddante ne bu ñu fa delluwaat, waaye ci ëllëg sa comme yeddante ne ku ci nekk jàpp ne sa morom du dellu si waat, nga ne kon xaaral ma dellu, ñoom ñëpp ñu dajawaat. Ñu ne waaw yéen kanaa waxuñu woon ne bu fi kenn ñëw, dëgg dëgg nag nañ dëlante bu fi kenn ñëwati. Léegi loolu tamit bañ demee kenn ku ci nekk jàpp ne morom ko du ñëw, mu ñëwaat, ñoom ñëpp ñu dajawaat ba mu ñetti yoon nag ci lañ ne nag léegi moom mbir yi mu ngi bëgg a ëpp loxo, ndax ñun ñi suñu way néew doole yi gisee konoon moom mbiram yonent bi alayhi salaam pare na. Ñu ne Axnas dafa jeexintal ci wax ji ba bi mu xëyee dafa dem ci Mughira. Bi mu demee ne ko waaw dama bëgg daal dëgg dëgg wax ma sa diggante sa borom li nga dégg daal ndax daal wax kese la. Kooku ne ko daal dëgg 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 su fekkee ne wax naa dëgg te Yàlla tax, wax ju mel ni mosuñ ko dégg. Kooku jeexintal na ci affaire ba de. Léegi ñu dem ci Abu Jahlin, ci gàttal ci xista bi rek. Abu Jahlin biñ ko koy wax rek moom xam na fi wax ja toll gaaya ne moom fam ko toll, waaye léegi li mu def mooy fexe na ba bu mu dugg ak ñoom ci setantal, mu ne leen wax ji wax ji wax ji wax ji rawante la. Ñun ak famille yonent bi alayhi salaam dañoo rawante rawante ba tolloo comme ñaari fasi course. Mu ne bañ demee ba nga xam ne ñun ñëpp dañoo goor ci ay wuum, ñëpp yemoo, ñu xëy rek ñu ne am nañ nubuwa. Fu ñuy jëlee loolu mooy ñu rawee ñu loo xam ne bu ñu ko nangoo ñun dootuñu leen dab ba mukk. Kon ñun dañ koo bañal, loolu moo ci am. Kon ñoom loolu moo tax amanna allahu alayna min bayni, amanna allahu alayhim min baynina, loolu moo wax. Su dee Yàlla mooy alaysa allahu, ndax Yàlla nekkul bi alama di gën a xam bi shakirin si ñi nga xam ne ñooy sant Yàlla. Yàlla mu ne wa idaa jaaka, bu la ñëwalee alladina gaa yi nga xam ne yuminuuna dañuy gëm bi ayatina suñuy aaya, fa qul na nga wax ne salaamun jàmm aleykum Yàlla nekk ci yéen de, nuyu leen ñaanal leen. Kataba dogal na rabbukum seen borom ala nafsi ca boppam rahmata yërmande, annahu naka man wala naka mbir man amila koo xam ne jëf na minkum ci yéen suu an ñaawteef bi jahaalatin ci réer, su ma taaba topp mu tuub min baadihi gannaaw ñaawteef googa, wa aslaha mu defaraat la mu yàqoon, fa innahu naka moom Yàlla gafurun ku bëri jéggale la, rahimun ku bëri yërmande la. Waaw, Yàlla dafa dogal yërmande nag ci boppam. Moo tax doomu aadama bu naagu ci bàkkaar, nit ñi bu ñu naagu loolu nit ñi ci bàkkaar. Doomu aadama su ko Yàlla na tooy bàkkaar mu dem ba rëccu ko, na tuub dellu ci borom bi, su borom mu ngi leen njëkk. Yàlla mu ne wa kadaalika naka noonee nu fassilu la ñuy leeral di tàqale al ayaati aaya yi, wala tastabiina ngir na bér leer nañ sabilal mujrimiina yoonu kàccoor yi. Ndax dañ leeral mbir yi ba ñu xamee nag yoon wi nga xam ne mu jëm ci Yàlla ak yoon yi nga xam ne jëm ci Yàlla. Qul waxal ne inni naka man nuhiitu tere nañ ma, aaya nañ ma an abuda ma jaamu alladina Gaa yi nga xam ne tad'uuna yéen dañuy woo min duunillaahi wala si Yàlla de. Waaw, wax leen ne leen nag li ngeen jaam man du ma ko jaam. Xul waxal ne laa attabiu du ma topp mukk ahwaakum seeni bànneex de. Xat ca dëgg-dëgg dalaltu danaa réer. Idan su ma ko fekkee def naa ko ma idan kon wa ma ana dil man minal muhtadin, ma bokk si ñi nga xam ne ñoo gindiku. Ndax su ma toppee li ngeen ñu jaamu seen bànneex laa topp, su ma toppee seen bànneex kon damaa réer. Yal na suñu borom musal ci réer. Xul waxal ne inni naka man ala bayyinatin maa ngi ci aaya yu leer min rabbi yu tukkee suma borom. Wa kadabtum ngeen weddi bihi ci aaya yooyu. Maa indi nekkul ci man maa tastaajiluuna bihi li nga xam ne moom ngeen yàkkamti de. Waa mbugal mi ngeen laaj naan na ñëw tey su dee dëgg nekkul suma loxo de. Inil hukmu déet àtte illaa lillah ndara mu ñeel Yàlla de. Yaxussu mooy jagleel wala yaxussu mooy netteel alxaq dëgg. Woowu moom xayrul fasilina moo gën ci ñi tàqale ak àtte. Mbiri Yàlla ko amee, lim nettali yëpp su borom subhaanahu wa taala dëgg rek la. Te bu ëllëgee tamit moom mooy tàqale diggante ñi nga xam ne ñoo wutee woon. Xul waxal ne law anna indi su fekkoon nekk na ci man maa la nga xam ne tastaajiluuna bihi yéen a ngi koy yàkkamti mooy mbugal mi. La qudiya def na dogal al amru mbir mi bay ni suma diggante bay na ko ak seen diggante de. Waaw, bu fekkoon ne yéen li ngeen ñu laaj mu ngi tege suma kanam fii, konoon kay àtt nañ suñu diggante ak yéen bu yàgg. Fii nag dafa xaw am iskaal léegoo-léeg ak li nga xam ne moom lañ wax ne sallallahu alayhi wa sallam bi ko Jibril dikkalee, bi ko Màkka weddee ne ko doj waa ngi nii, mbugal maa ngi nii, bu la neexee suñu borom alag leen. Mu ne déedéet Yàlla maa bëgg ñu bàyyi leen fi ndax mun naa ñu jur ñuy wéetal Yàlla. Dafa mel ni day xaw a wuuteeg su ne qul law anna indi ma tastaajiluuna bihi la qudiya al-amru bayni wa baynakum. Su fekkoon ne mbugal mi ngi ñu laaj moom suma loxo konoon àtt nañ suñu diggante. Déedéet, bokk ñaar yooyu bokkuñ. Waaw, ndax moom li mu wax mooy yéen mbugal mi ngi ñu wax ne na wàcc ci yéen, bu fekkoon ne mbugal maa ngi fi kay konoon kay loolu du ngeen ko laaj. Waaye moom yonent bi suñ ko tànnulooyee diggante ñu alak xeetam ak ñu bañ a alak, lam tànn mooy ñu bañ a alak. Kon amul lu jaawaloo fi. Wallaahu Yàlla alam moo gën a xam bi zaalimiina ci tooñkat yi de. Wa indahu nekk na ca moom Yàlla mafatihul ghaybi caabik fàddu. Fàddu yi nga xam ne Yàlla moo ko jegoo, nga xam ne xamal ko kenn, bu doon néeg la caabi Yàllaa ko am moom kese. Laa ya'lamuhaa du ko xam illaa huwa ku dul moom. Su ko defee fii amul problème, Yàlla moo am xam-xam boobu. Léegi nag su ko lu ko ca neex na dana ko xamal ko ko neex, waxtu woon ko neexee ak nam ko neexee, loolu kenn sañu ci dara. Wa maa ya'lamu wa ya'lamu dana xam maa fil barri li nekk ci jéeri yëpp, wal baxri ak li nekk ci géej yi. Wa maa tasqutu du rot min waraqatin ci benn xob illaa ya'lamuhaa lu dul dana ko xam. Wala xabatin amul benn pepp fii zulumaatil ardi ci lëndëm lëndëm yi suuf yi lu dul ne Yàlla xam na ko. Wala ratbin amul dara luy tooy, wala yaabisin amul dara luy wow illaa fi kitaab dara lu nekk seen téere mu bind mu biir boo xam ne Yàlla bind na ko àtte na ko. Mooy daal amul dara luy xew lu génn xam-xamu Yàlla ak kàttanam. Wa huwa moom Yàlla alladi mooy ki nga xam ne tawafaakum moo la ñu rey bi layli ci guddi gi, waaye rey gi nag nekkul rey gu mag, ndax dee ñaari dee am, dee gu mag ak dee gu ndaw. Yàlla mu ne moo la ñu rey dee gu ndaw ci guddi te mooy nelaw. Nelaw dee, Alxuraan daf ko tuddee dee. Moo tax bi ñu waxee Isaa ne ko inni mutawaffiika wa raafi'uka, mooy dee gu ndaw gi. Kon Yàlla mu ne Yàlla moo la ñu rey bi layli ci guddi, wa ya'lamu mooy xam maa jaraxtum li ngeen ñu fàggu bi nahaari ci bëccëg. Jamono bi nga xam ne yéen ngi fàggu di dox di wax, su ma topp yabaasukum moo la ñuy dekkal nag ca nelaw yooyu fii ca nelaw ya, li yuqdaa ngir mu dogal ajalul bés boo xam ne fa la nit ki war a yegg mu saman buñ tudd la ne fii moom bu fa àggee dégg ma gi daal di ñëw. Su ma topp ilay ci moom marji'ukum mooy seen delluwaay, ca moom Yàlla nga ñuy dellu. Su may nabbiikum topp mu xibaar leen nag bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon ta'maluun daan ko jëf. Su boobaa nag kenn ku ci nekk nag su borom wéet ak yow, diw sàngam yaa ngi doon def sàngam nangam ci palaas sàngam, diw sàngam defoon nga nangam ci palaas sàngam, ba di nga jëfoon yëpp jeex, lenn amul lenn loo xam ne da nga ko mën a weddi, ndax yëpp ay caméra ay image day doon yoo xam ne yaa ngi koy gis.
Gis nga keroog bi nga doon wax ne waaw, bu Yàlla di yóbbu Isa Daf ko Da ngay seet rek nit su nekkee ne ñu ngi koy opéré.
Waaw, Isa, waaw. Waaw, wala daf ko nelawloo. Dañ koy nelawloo, dañ koy nelawloo.
Du yëg si
Waaw, doomu aadama dafa am nature boo xam ne dafa am loo xam ne du ko mun. Kon su borom su bëggee yéegee Isa, faw mu rey ko rey gu ndaw, mooy nelaw bu mën a dem.
Ndax su dul loolu nature bi nekk ci diggante bi doon suñu borom mën na lu nekk, waaye suñu borom dafay def jëflante doomu aadama li mu àttan. Su ko defee Yàlla mu ne woo mu alqaahiru mooy aji not fawqa ibaadi ci kaw jaamu, moo not féete leen kaw, dara amul dara luy gën luy am ci nguur gi lu ko neexul. Wa yursilu mooy yebal aleykum ci yéen nag xafazatan ñu leen di sàmm. Te li wér mooy ñun doomu aadama bu nekk suñu borom boole na ko malaayka yu koy aar di ko sàmm. Nga xam ne su dutoon loolu seytaane yi dañuy alag doomu aadama yi. Waaye nag xafaza tamit am na ñu ne ànd ak sàmm googu tamit dañ ni ñuy sàmmee doomu aadama ci malaayka noonu lañuy sàmmee ay jëfam ak waxam, nga xam ne yëpp la ñuy bind. Boo xam ne xafaza am na ñaari miinin, ñoo xam ne ay gaat lañu, ay bodyguard lañu, dañuy am aar doomu aadama bi ci seytaane yi buñ ko rey, buñ ko sànq. Ñoom seen jëmmi bopp ñoom ñooy bind doomu aadama bi li muy jëf ak li muy wax. Xatta ida jaa ba bu dikkalee ahadukum kenn ci almawtu dee, tawaffatu dana ko rey nag rusul naa suñuy ndaw ñi nga xam ne ñoom lañ yebal pour ñu rey ko, waxum ñoom laa yufarrituuna duñ sàggan benn yoon. Waaw, ndax ki lay gaat su la bëggee rey koy mën na laa rey. Laa yufarrituuna mooy duñ sàggan, mooy ndigal ne Yàlla jox ooda bi nam ñëwee lañ koy defee, du tardé, du avancé. Su ma topp naru doo ñu delloo leen ilallaahi ca Yàlla mawlaahum ki seen kilifa alxaq ba nga xam ne muy dëgg, ka leen moom dëgg-dëgg fa la ñuy dellu. Léegi nag wute nañ ndax malaayka yi la wala doomu aadama yi la, waaye ñaar yi bokk ci delloo. Ndax su ma ruddoo ilallaahi mawlaahum alxaq am na ñu ne malaayka yi suñ jëlee ruu doomu aadama yi suñu borom danañuy delloo nag ñu dem, ndax comme ñoom doomu aadama ñoo fi nekkoon. Ndax loolu mabxas la boo xam ne soo demee ci xam-xamu aqida ñu ne léegi xafasa yooyu ànd ak doomu aadama su doomu aadama yi dee ndax dañuy dee wala naka la. Su fekkee loolu fii Alxuraan mën a tontu ne suñu borom moo la ñuy delloo sa borom ca boppam fu leen fam ko sob. Su dee doomu aadama yi tamit xam nañ ne doomu aadama yi suñu génnee àdduna suñu borom moo la ñuy delloo fa mu ko sob, xam ne Yàlla rek ko xam ba léegi kumpa la kenn xam. Fii nii hadis bu siiw bu gudd rot na ci, ñu ne doomu aadama bi su fekkee ruu bu baax la, nit ku baax la, su demee ba war a génn àdduna ba malayka yi teew, dafa am luy wax ak moom, te mooy malayka yi ñooy wax ak ruu gi, yow ruu gu baax gi, yow ruu gu teey gi, génn ndànk, génn jëm ci yërmande Yàlla. Su ko defee doomu aadama bi mun na nekk fa mu nekk di ñaqaka di jàllal bi ko ci li feeñ ci ñu ko tiim, te fekk moom yëgu daara ca la xew. Su boobaa ruu génn génn gu ndànk, su ko defee ruu bu ko génne ci ay malaan yu weex yu foor wala su ko yu neex lañ koy boole. Su ko defee di ko yëkkati ca kaw, ñu ne bu ñu demee asamaan di yëbaane ko nag, ñu ne diw sàngam di, ndax mbaa malaayka yi ñooy laaj asamaan, ñooy laaj waaw borom ruugu sell gi, borom xet gu neex gi de moom lu ko waral, ñu ne diw sàngam di doomi diw sàngam moom la ruugam wàcc liggéey. Su ko defee ñu ne ubbi leen bunti asamaan yi, ñu ubbi bunti asamaan yi, délégation bi yéeg jàll asamaan, ñu waxaat lu ñu mel ba mu soob borom bi subhaanahu wa taala, su borom yóbbu ko fa mu ko bëgg a yóbbu. Yal na suñu borom boole ci ñu. Safaan ba tamit bu amee xet gu bon nga ak dóor yu métti ya ak bunt bu ñu àgg asamaan bu ko ubbi duñ ne nanga ubbi, ñu tëj bunt bi delluwaat ci suuf. Su ko defee ñu koy dóor di mbugal. Yal na suñu borom musal. Kon su ma ruddoo topp ñu delloo leen ilallaahi ca Yàlla mawlaahum ki seen buur alxaq bay dëgg. Alaa dama ne lahu ñeel na Yàlla alxukmu attewaay, Yàlla moo yore dogal yi. Woo mu asrawul xaasibiina moo gën a gaaw ci ñiy réglé. Xul waxal ne man kan yunajjiikum moo la ñu musal min zulumaatil barri ci lëndëmu jéeri yi wal baxri ak géej yi, tad'uunahu da ngeen ko woo tadarruan di aji toroxlu wa xufyatan ak ci nëbbu. La in anjaytanaa di ko wax ne soo ñu musalee min haadihi ci lii la na ko nana dana nekk mina shaakirina ci ñi nga xam ñoo sant de. Su dal doomu aadama su accident amee fekk ko ci gaal, gaal gi toj mu commencé dugg ci biir ndox mi, su boobaa lu mu xam dana ko ñaan ci borom, dana dëlante borom bi subhaanahu wa taala ne fii moom su ma ci muccee moom dinaa la jàmm dinaa la. Su dee oto la noonu la, su fekkee jékki-jékki ne ngelaw lu rëy ñëw màbbu kër yi dugg fële, su ko defee kenn ku si nekk foofu borom bi rek ci lay dellu. Waaw, Yàlla moom lii moom musal ci rek, suñu musal dootuñu delluwaat. Waaye nag su jàllee rek mu daal di commencé fàttewaat. Qul waxal allahu Yàlla yunjiikum moo la ñu musal min haa ca tiis mooma de, wa min kulli karbin ak bépp tiis. Su ma topp antum yéen tushrikuuna nga ñu bokkaale Yàlla, ndax yu bëri yu leen dal Yàlla rek moo leen ci musal, amul dara lu leen ci musal. Léegoo léeg nga naan ñu naan suñ xam-xam baleeg sile bi ma takkoon ci gaal gi moo musal ak, wala mu ne kii bi ni ñu ko tuddee life jacket yi ñu takk ci bileen bi moo fi te ñaata ko takk dee. Bu dee gaal gi ñaata takkoon sile génn àdduna, bu dee oto bi la ñaata ñoo takkoon belto génn àdduna. Kon Yàlla rek moo leen musal, te Yàlla rek mën a musal. Qul waxal ne huwa alqaadiru mooy aji attan ala an yabaasa ci mu yebal aleykum seen kaw adaban mbugal min fawqikum bàyyi ko seen kaw, te mooy bàyyi ko asamaan, ngelaw lay doon, sawara lay doon ak lu mën a doon. Aw min taxti arjulikum wala mu bàyyi ko ci seen suuf tànk yi, te mu bàyyi ko ci suuf, ndax am na mbugal yoo xam ne ci biir suuf lay bàyyi ko.
Suuf si jékki-jékki rek xar, te léegi lu xew la. Wax nañu sallallahu alayhi wa sallam su àggaan fii su ko jàngee rek dana a'uudu bi wajhik, Yàlla maa ngi làqatu ci sa jëmm ji, ndax Yàlla rek la doomu aadama mën a làqatu mën a mucc. Ndax doomu aadama bu fekkee li ko tiim man alkande mën na cee bàyyi ko, li muy dox ci kawam alkande mën na fa bàyyi ko, ku mën a aar kon ku Yàlla. Yàlla nañ suñu borom boole aar. Kon suñu borom mooy ki am kàttan ala an yabaasa mu yebal aleykum seen kaw azaban mbugal min fawqikum, boo xam dafay bàyyi ko ci seen kaw li leen tiim, aw min taxti arjulikum, wala mu bàyyi ko ci suuf li nga xam ne moo nekk seen tànk yi de, aw yalbisakum, wala mu def leen chiaan ngir nekk ay kuréel yoo xam ne dañuy xeebante di xeexante, wa yudiqa di mosal baadakum leen ci yéen ba'sa baadin, mooy ayug leen. Nga xam ne léegi yéen ay kuréel nañu doon yoo xam ne kii day gëm lii, kii gëm la, su ko defee nga ñuy xeexante rek. Fii wax nañ ne bi nga xam ne aaya bi wàcc na, su borom bi mu ne ala yab'atha alaykum adaban min fawqikum, yonent bi mu ne dafa ñaan Yàlla mu musal ko ca loola. Su borom ne ko musal naa la ci. Aw min tahti arjulikum tamit mu ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci loola, mu ne musal naa leen ci. Waaye mu ne aw yudiqakum aw yalbisakum shi'a aw yudiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Bi mu ñaanee Yàlla, Yàlla musal ko ci, mu ne ko déedéet. Moo tax soo bàyyi xel xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam li gën a fitnaal mooy xeexante seen biir. Xeexante bi moom, xeexante bi xeebante bi moom du fi jóg mukk. Ñii ne sunna lañu, ñii ne chia lañu, ñii ne diw sàngam lañu, ñii ne diw sàngam lañu, ñuy xeexante ci wax, di xeexante ci jëf, di xeexante ci lu nekk. Waaw. Su ko defee su borom ne unzur, xoolal kayfa nusarrifu, naka la ñuy soppee al aaya yi, aaya yi la'allahum xëy na ñoom yafqahuuna, ñu daal di dégg. Moo tax dafa am benn, am nañ tuddee benn xam-xam, am na ku ci bind, waa Yaman la, mu tuddee ko fiqhu taxawulaat wa sunnatul mawaqif. Te gëm nañ ne xam-xam bu am solo la, ndax lan lay jàngal jullit bi mooy suñ demee ba fitna ji am, weddiwante bi am, xeebante bi am, ku ci nekk ne yaa nekk ci dëgg. Su boobaa jullit bi naka la war a mën def ba mucc? Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam tamit jàngale na jamono yooyu suñ si àggee, la doon wax ne na nekk jamono doomu aadama gàtt tànk. Dama jamono boobu lay wax ne doomu aadama na ko këram doy. Doomu aadama jamono boobu lay wax ne na téye boppam, aleykum anfusakum ci lay ñëwee. Doomu aadama bi na téye boppam nag, fexe léegi moom dafa musal boppam.
Kon jamono boobu.
Jamono bii bokk na ci wala jege na ko.
Nekk doylu daal.
Su ko defee su borom mu ne wa kadaba weddi na bii ci alquran qawmuka sa nit ji, wa huwa tam alxaq mooy dëgg de. Xul waxal ne lastu aleykum, nekkuma ci yéen bi wakiilin, koo xam ne maay seen garante, man lañ leen jox seen mbir, ma amee seen mbir, déedéet. Wakiilu ma leen de. Li kulli naba'in ñeel na bépp xibaar nag mustaqar, ak saxuwaay goo xam ne ci lay ñëw. Xibaar yi ñuy wax yëpp benn bu ci nekk am na waxtu. Wa sawfa ta'lamuuna, da ngeen xam de. Yàlla mu ne wa idaa ra'ayta, soo gisee alladina gaa yi nga xam ne yaxuuduuna ñuy xuus fi ayatina suñuy aaya, di ci wax, di weddi, di yëjji, fa aarid na nga dëddu anhum ca ñoom de, xataa yaxuudu bañ xuus fi hadiisin ci waxtaan xayri yi beneen. Waaw, soo fekkee gaa yi di foyee alquran, di ko weddi, di ko yëjji, di ko reetaan, mu ne boobaa yow moom sori leen. Soo leen munta ñàkk ànd ak ñoom, nañ bàyyi waxtu bi ba nekk ci yeneen waxtaan. Moo tax saa yi woon ànd ak mbooloo ñu dugg ci waxtaan ba dugg ci waxtaanu mbóosóor ak caaxaan, su borom mën a jógal bàyyi leen fi. Ndax léegoo léegi tamit ñu dem, ndax mbiram kalante gi léegi àgg na ba foo xam ne daanaka ngay fekk ci jotaay yoo xam ne ñu nekk ca kàddu yoo xam ne dara la ci islam bu. Su boobaa yow nga xam ne say mbokki bopp lañu, su boobaa na ngay def rek mooy aarida anhum. La gën a ndaw, la gën a ndaw soo mënta jóg, yow génnal ca waxtaan moom set wecc. Hataa yaxuudu fi hadiisin ghayrihi, mu ñëw ba duggaat ci waxtaan boo xam ne njub la, mooy Yàlla nekku ci, nga dellu ànd ak ñoom. Wa imma yunsiyannaka, su fekkee fàttaloo na la seytaanu seytaan, fala taqud, bul toog baada zikra, gannaaw boo fàttalikoo nag, maal qawmi, ànd ak nit ñi nga xam ne zaalimiin, tooñkat lañ. Mu ne bu fekkee ne dañoo nekk ci jotaay bu mel noonu, yow seytaane fàttaloo na la waare wii, ne la bu ñuy tudd ci yu mel noonu wala bu ñu duggee ci caaxaan yooyu da ngaa war a jóg. Ndax léegoo léeg ci xew yi lay ëppee, maanaam yaa ngi toog ni ngénte la wala céet la wala nangam la, su ko defee sa xel génn nañ sax alquran ak la muy waaree suñ duggee ci caaxaan yooyu. Yàlla mu ne soo fàttalikoo rek jógal, jógal de. Gannaaw boo fàttalikoo xam ne lii ñu nekk ay caaxaan la, yow bu fa toog. Cosaan ga nag moo doon weddi Yàlla ga ak caaxaane ay Yàlla yi, waaye su ko defee bépp mooy Yàlla ak wax caaxaan day dugg ca loolu. Yàlla mu ne ma ala alladina, dee di war gaa yi nga xam ne taqoo na, dañu ragal seen borom, min xisaabihim, ci réglé gaa yooyu nga xam ne ñoo nekk ci caaxaan de, min shay'in, ci dara. Waaw, ñooy wax waxi caaxaan nag ak di ko di caaxaane Yàlla ak ay aayaam, ñi nga xam ne ñoom ragal nañ Yàlla, nga xam ne ñoom génn nañ ci bañ ko xamee wala bañ fàttali ko, ñoom moom ci ay duma du leen dal. Walakin waaye li am rek mooy zikra, Waare ak fàttali ko rek moo ci nekk. La'allahum, xëy na ñoom, yattaquuna, ñu mën ragal Yàlla, ndax Yàlla mu ne ñi nga xam ne ñoo ñu baax moom Yàlla dafa la ñuy waar, dafa la ñuy fàttali pour ñu bañ a dugg ca lële. Su borom ne wa dari, da nga bàyyi alladina, gaa yi nga xam ne taxadu, ñoo jël diinam seen diina layban, def ko muy fo, wa lahwan, ak ay caaxaan. Ñooñ moom bu leen def xarit, bul ànd ak ñoom. Wa garratuhum, war na leen alxayaatu dunya, dund ba àdduna bu suufe bii. Wa dhakkir, na nga fàttali bii ci alquran, waare leen an tubsala, ba bañ a rëccu nafsun bakkan bi ma kasabat, ci sababu lam fàggu. Ndax baat bi an tubsala dañ koy firee firin yu wuute. Am na ñoo xam ne an tubsala dañ koy firee ñu bañ a tëj nafsun bakkan bi ma kasabat, ci lam fàggu, nga xam ne su boobaa lay salaa de di ko ñeel min doon lay wala si Yàlla waliyun, ku ko mën a méngoo, wala shafiin, du am kenn ku ko ram. Kon waar leen balaa musiba di ñëw, ñoom ñu mën a waaru génn ca caaxaan yi. Yàlla mu ne ulaayika wala wa in taadil, bés boobu su fekkee ne joxe na jotu moom bakkan bi, kulla adlin, lépp loo xam ne mën na koo joxe, laa yuxas, duñ ko jël minaa ca moom. Waaw, doomu aadama lu mu am ëllëg pour joxe ko pour mucc ci mbugal, lu mu bëri bëri bëri, su borom nee na duñ ko nangu. Ulaayika yooyu gaa yi, alladina ñooy gaa yi nga xam ne ubsiloo, ñoom lañ tëj ci mbugal, bi ma kasabu, ci sababu la nga xam ne moom lañ fàggu woon. Lahum ñeel na leen sharabun, ak naan, min xamim, ci ndox mu tàng jir, wa adabun, ak mbugal, alimun gu métti, bi ma kaanu, ci sababu lañ nekkoon, yakfuruun, daan ko weddi Yàlla. Yal na suñu borom musal. Xul waxal ne an nad'u, ndax danañu woo, min duni laa, waris Yàlla, maa loo xam ne laa yanfauna, duñu jëriñ, wala yaduruna, duñu mën a lor, wa nuraddu, ñu delloo ñu, ala aqaabina, ci suñuy tëstën, baada id hadana, gannaaw bi nga xam ne gindi nañu allahu Yàlla de. Kalladi, comme ki nga xam ne istahwathu, réeral na ko, ashayaatinu, seytaane yi, fil ardi, ci suuf, xayraan, muy aji gëlëm, nga xam ne loo ñeel na ko asaabun, ay àndandoor, yad'uunahu, di ko woo, ilal hudaa, jëme ko su njub, naan ko iitinaa, kaay dikkal ñu. Fii suñu borom day ñërule gaa yi nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu salaam mu leen doon woo ci njub, ñu bàyyi njub googu, seytaane réeral leen ba ñu réer nekk ca digg àllub seytaane ba, seen mbokk yi nga xam ne ñooy jullit di leen woo waaye ñëwul. Ndax su fekkee koo xam ne dafa ànd ak ay nit di tukki ci ab àll, ñu dem ba ci kanam mu gëlëmaan, mbokkam yam àndal nekk ca yoon wa di déggante moom ci kàddu di ko woo pour bugg mu ñëw, xam nañ ne que dëgg-dëgg ko ñëw jaar ca yoon wa moo koy sooye, waaye ñàkk ñëw mooy alkane. Kon ñii nga xam ne ñooy yéefar yi, nan la Yonent bi alayhi salaatu salaam ak ñoom. Xul waxal ne inna hudallahi, naka njubum Yàlla mi daal, huwa alhuda, mooy njub de. Wa umir naa, digal nañ ñu, li nuslima, ñu womatu, li rabbil alamin, ñeel borom mi ndif te mooy Yàlla. Yàlla mu ne wa an aqimu, wa an ci ne aqimu, taxawale as-salaata, julli, wa Aatu wala wattaqu, ragal leen ko. Wa huwa moom alladi, mooy ki nga xam ne ilay ci moom tuhsharuuna, lañ leen pang de. Wa huwa moom Yàlla alladi, mooy ki nga xam ne xalaqa, bind na asamawaati, asamaani, wala arda ak suuf, bil xaq, ci dëgg de, bind ko ngir caaxaan. Wa yawma, bis ba nga xam ne yaqul, dana wax, kun, nekkal, fa yakunu, lépp lu mu bëgg a wax daal di nekk. Ñu ne mooy bés penc. Qawluhu, waxam, alxaq, mooy dëgg de. Waloo ñeel nag almulku, nguur, yawma, bis ba nga xam ne yunfaxu, danañu fuuf, fi suuri, ca bufta ba. Aalimul xaybi, mooy aji xam li fàddu, wa shahaadati, ak li feeñ. Wa huwa alxakim, mooy aji xereñ, alxabiir, mooy aji dañ kumpa. Su boobaa amul kenn koo mën a nëbbu Yàlla dara. Tey nag nit lu nekk nit mën na koo nëbbu. Yàlla mu ne wa id qaala, fàttaliku ba nga xam ne muy wax Ibrahima li abi, ñeel baayam ji nga xam ne moo doon Azara. Problème am nag, ñu ne ndax Azara mooy baayam dëgg-dëgg wala baayam bu ndaw la woon. Wute bu rëy ci am, ndax wute bi dafa am lu ci toftaloo. Dafa am ñoo xam ne ñu ne Ibrahima baayam nit ku baax la woon, baayam dëgg-dëgg nit ku baax la woon, nitu àjjana la. Xanaa ñu ne xissa bi yëpp yi ñu nettali ci alquran, baayam mu ndaw bii la woon di Azara. Am ñu ne déedéet, Azara mooy baayam dëgg. Ko defee nag yooyu wute la yoo xam ne soo toppee alquran nag di nattale, di boole aaya yi, da nga dem ba ci kanam la ngay gëm mooy ne Azara mooy baayam dëgg-dëgg. Ndax suñu borom ci alquran jàngal nañu ne dëgg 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 mbaax Yàlla am na ko, waaye mbaaxu nit duy connect ci baaxu keneen. Nekku ne bàyyi foos bàyyi su baaxee doom dafa war a baax, wala doom su baaxee bàyyi dafa war a baax, wala jëkkër su baaxee jabar dafa war a baax, wala jabar su baaxee jëkkër dafa war a baax. Ndax jox nañu ci misaal Yonent Yàlla Nuux yonentu la baax lool, waaye doomam nekk na yéeféer ba kenn wute wut ci, mu alak ko. Kon ci Ibrahim suñu borom bu fekkee ne Azara baayam bi ko jur la, war nañu ne Ibrahima tamit yonentu la bu baax ba bokk ci ulul azmi, waaye baayam alku na. Ci noonu la ñuy joxee ci diggante Firawna, nga xam ne ni ko bon la lool, waaye jabaram di Asiyatu baax lool, nekk di ko ajana. Mu joxaan ñu contraire bi ci yonentu Yàlla Nuux di yonentu, soxnaam nekk ci biir keppaar, nekk ni ko bon ba nekk ni ko sawar. Nga xam ne kon nit loo baax baax ak position boo nekk mën nga am lu bon lu nekk sa ron. Bu dee bàyyi la mën nga am doom ju bon, bu dee doom la mu baax lool bàyyam bon, loolu mun na nekk. Su dee jëkkër la mën na baax doomam jabaram bon, su dee jabar tamit mun na baax jëkkëram bon. Loolu mun nañ ko déggee ci loolu. Waaye nag lënkaluñ ndax Azara mooy bàyyam dëgg-dëgg wala déet. Su borom mu ne ba nga xam ne xaala wax na Ibrahima li abi ñeel bàyyam ñi nga xam ne mooy Azara, ne ko attattaxisu ndax da ngay jël asnaaman ay xërëm alihatan yuy borom di ay yàlla. Inni naka man daal araaka damay gis, dama laa gis wa qawmak ak sa nit fii dalaalin ci réer mubiinin gu bir. Yàlla mu ne wa kadalika naka noonu nuur yi la ñuy wane Ibrahima malakuuta samawaati nguur yi asamaani wal ardi ak suuf, wala yekkoon ngir mu nekk minal muqiniina ci ñi nga xam ne ñu wóolu. Ci la wax nañ suñu borom da ko ubbil alamu malakut, mu gis ci lu bëree bëree bëri, alamu ard suuf lii mu gis ci lu bëree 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 bëri. Léegi nag xisa bii ñu tëjee falammaa janna alayhi laylu, ndax léegi dañ ne xisatu nazar la wala xisatu munazara. Xisatu nazar mooy ndax dëgg-dëgg la nga xam Ibrahima ni ko Yàlla nettalee ci jëm boppam la, ànd ak la mu nekk yonentu moo sikk sàkk nii ba àgg ci dëgg xam ne Yàlla rek Yàlla, wala suñu borom daf ko Ibrahima lii Yàlla daf ko nettali, daf ko doon wax waaye du lu nga waaye pour aw nitam man cee jaar gindi ko. Borom xam wute nañ ci, waaye Yàlla sañ na ñaar yëpp am. Ndax ba waxee ne dama bëgg nga wan ma kay naka ngay dekkalee, su borom ba nga ko laaj de mu ko dafa bëgg xolam bi dal, mun naa am lii tamit nekk loolu su dee dëgg-dëgg la. Moo tax su borom ne fa la ma janna ba nga xam ne kukk na mooy lëndëm na alay ca moom allaylu guddi ga, raa gis na kawkaban aw biddiw bu leer nañ, xaala moo ne haada lii de rabbi mooy suma borom. Waaw, ndax leeraay bii daal suma borom moom leer la. Fa lamma afala ba nga xam ne fe mooy suux na, xaala wax na laa uhibbu duma bëgg al afiliin ñi nga xam ne Yàlla buy suux moom nga xam day dem ak a ñëw moom bëgguma ko, ndax su fekkee da nga ko soxla te fekk nekk fi moom problème day ñëw, du dox. Léegi mu ne fa lammaa raa ba mu gisee alxamara weer wi baziqan mu fenk ëpp biddiw bële, xaala wax na haada waa bii de rabbi mooy sama borom, ndax moo gën a leer moo ëpp. Su fekkee kon leer lay wut, bii daal mooy Yàlla mooy sama borom. Fa lammaa afala ba nga xam ne suux na tamit, xaala wax na daal la in lam yahdini su ma gindiwut rabbi suma borom la akoon na dana nekk minal xawmi ci nit ak daal lii na ñi nga xam ne ñoo réer. Waaw, fii daal su ma Yàlla dimbalewut danaa jël Yàlla joo xam ne daal du nekk Yàlla, ndax Yàlla ju dem ak a ñëw daal boobu du mbir. Yàlla mu ne fa lammaa raa ba mu gisee ash-shamsa jant bi baziqatan mu fenk nag gën a rëy yëpp gën a leer, xaala wax na haada bii na rabbi mooy suma borom, haada bi akbaru moo gën a rëy. Waaye dem fa lammaa afalat ba nga xam ne suux na, xaala wax na yaa qawmi yéen suma nit daal indi naka man bari um dëj naa mimmaa tushrikuuna ci li ngeen bokkaal. Yéen daal yi ngeen jël ay biddiw yéeg ay malaayka yeeg ay lu ko nit daal yooyu du ay Yàlla, Yàlla laa warta dem ak a ñëw. Kon man inni wajjahtu wajhiya llati fatara samaawaati wal arda haniifan wa maa ana mina mushrikiin. Inni naka man daal wajjahtu jébbal naa wajhiya suma xar-xaram bi ak suma jëmm jëpp lillazi ñeel ki nga xam ne fatara moo bind as-samaawaati asamaan wal arda ak suuf haniifan muy di aji sell nag nga xam ne bokkaale ma Yàlla dara. Wa maa ana din man mina mushrikiin ma bokk ci bokkaale kenn. Moo tax am na ñu bëri ñu ne Ibrahima daf ko doon wax alayhi salaam pour waar aw nitam. Mu mel ni guddi dafa jot mu génn ak ñoom ànd ak ñoom ba biddiw ba njëkk a fenk mu ne kanaa bii de kanaa mooy Yàlla moom. Yow ba ci kanam mu génn mu ne ah déedéet bii mënut a nekk Yàlla.
Fa in lam yahdini rabbi loolu wane na
Waaw, moo tax gaa yi ñu ne munaadara la. Waaw, su ko defee fa la ñu taxaw ni ci aaya 80 di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala muy njub sax, may ñu ngëm Yàlla gu sax, may ñu jëf yu rafet.